Waay, féexal sab xol. Ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Ngir ñoŋal seen dundin bés bu ne, Eric Favre Nation ubbi na ay buntam fii ci Sénégal ak ay large gamme de produits yu wër àdduna wërngal këpp. Ñu saytu ko ci laboratoire français yi gën a mag. Moo xam da nga bëgg a yokk sa masse wala dindi sa graisse, mbaa sax nga bëgg a yokk sa cawarte, yokk sa ngóora ci sa néegu sëy, daw leen gaaw consulter suñu site web www.ericfavre-nation.sn wala nga woote ci suñu numéro commercial bi 78 689 33 98. Ñoo ngi fii ci Dakar, Olympique Club, ci yoonu Corniche Ouest bi.
Boo amul looy nëbb ci sa xol, man je peux te dire, je suis un incompris. Te loolu des fois dañ ciy waxtaan man ak yow lu sori. Man mun naa déconner, mun naa kaf. Des fois nit ñi soo gisee gars yi buñ may song, duñ ma songu tànk, ndax dañuy yaakaar ni man damay attaquer bu fort. Mais mun naa wax ak yow léegi ci kaf, te ci kaf rek la yem. Mais nit ki da koy jëlee dënn. Man j'ai pas ce problème. Gis nga suma xol bi, maa ngi lay giñal ci mbaaxu Yàlla, dara yi iñaan nekku ci, je suis pur. Des fois nag je suis un incompris. Su ma waxee des fois damay gis gars yi dañ koy jël ak dënn. Lu ko neex wax, lu ko neex defal, day jaay. Damay
Sonal.
Comme bi nga kii Tapha Gueye boobu ci làmb ci.
Waaw, man je suis pur. Gis nga Tapha Gueye, man ak moom.
Pourtant loolu da koy répété ba moom dañuy toog sax mu koy tooñ.
Tapha Gueye bokk na ci sama mes plus grands amis. On a fait beaucoup de choses ensemble yoo xam ne en dehors de la lutte. En dehors Tapha Gueye tey mun naa am problème sama kër fii, sama doom wala sama jabar sax mu déparé këram ñëw réglé ko. Dañuy seq yoo xam ni ça dépasse, mais nit ñi des fois man xam naa ko de, je suis un incompris. Su ma bëggoon yëngal làmb ji léegi mun naa wax loo xam ne suba dañ naan voilà li mu wax ni fekk derrière.
Ah, mais surtout
affaire empereur bi, exemple bi ma jox, kaf lañ doon démarré de.
Waaw.
Gars yi jëlee ko dënn, man leen vas-y. Juste kaf la rek. Man ak Tapha Gueye toog ak Fadam añ kër Baye Ndiaye jako ne wax ko. Gars yi après jël ko gàddu ko bëgg ko def combat, man leen ok, man nag defantekat la. Des fois soo ma woowee ci naanum sow damay ànd ak yow ñu guux ko quoi. Mais garaawul. Mais man li ma gëm mooy dama ñaan Yàlla làmb toll ci yeneen niveau.
Ndax làmb mës nga cee wax? Ndax làmb mës nga cee wax loo xamante ne da nga koy réccu ba léegi?
Mais du jeex, des fois mu wax ci loo xam nga ne li ma fi waxoon ci diggante Gris Bordeaux ak Balla Gaye.
Nga ne ngemb xaalis ak.
Dama kaf la, xam nga.
Et puis biir géew lu ne am.
Waaw, biir géew lu nekk mooy am. Te gis nga combat boobu challenge la quoi. Gis nga moo boo tax dama gis nga boo moo tax Balla Gaye bugguma mu jël combat bu yomb. Balla Gaye vrai challenger la. En dehors de champion bi mu nekk, c'est un challenger. Soo ko joxee combat bu facile mooy daan nga Balla Gaye. Man dama bëgg combat bu Balla Gaye di jëlee sax mu ne combat boo xam ñëpp dañ naan tey mu dee. Genre nit boobu la. Te tey su ma la doon nettali Balla Gaye fi ñu ànd digganteem ak Gris Bordeaux, bi muy bëree ak Gris Bordeaux, c'était à 20 et quelques jours de son combat contre Sa Thiès. C'était le plus 20 jours.
20 jours.
Cachet bi gën a pire, 50 millions.
Lañ ko fay.
Dañ ko fay di ko jox ay des miettes. Bi may wax Balla Gaye kaay ñëw sama kër nga dëkk foofu, c'était très dur et c'était très, moi j'ai vu Gris Bordeaux qui était deux fois plus près que Balla Gaye. Mais sama xol may ma woon ma seetaan Balla Gaye. Loolu ma def noonu, bu dul woon Balla Gaye kenn jaralu ma ko. Je l'ai pris chez moi, mu dëkk sama kër à côté, ma jël un appartement di ko fay 50, 75 000 par jour pendant 20 jours, doon assister tous ses entraînements. Te bi muy ñëw foofu, c'était compliqué, très compliqué, très compliqué, très compliqué. Waaw, et nan lañ mënoon def ba gagner combat bi? Fallait une stratégie. Et kon nous on connaissait Fass. Fallait jouer sur les nerfs pour am liñ bëgg, ndax physiquement on savait que Balla Gaye n'était pas à ses meilleures formes. Fallait ñu am ay détails yu ndaw comme ni ngeen di bañ a dégg yéen, yoo xam ni dañ koy régler. Après combat bi nekk un grand combat. Après gars yi, non, am na yoo xam ne mënoo ci dugaat quoi, c'est derrière nous.
Ngeen di Da ngeen di teel a dem stade.
Ci la ah. Waaw, ndax Waaw, ñun ay stratège lañ.
ñoom ñu dem 9h.
Ñun leen fa la ñuy fanaan yi. Gars yi ñëw 9 heures parce que ñun man xamoon naa ni ki leen jox tegtalu buñ leen jiitu stade, je le connais. Xam nga nos façons de bëgguma dugg ci la, nos façons de faire les combats Pour bëre ak Balla Gaye, c'est très compliqué. Suñu bëggee combat bi, c'est très compliqué. Suñu stratégie mën na la dofloo sax, yow mbër mi ak staff mbër bi. Comment un lutteur peut penser venir au stade 9 heures, un combat de 20 heures, nga toog 9 heures ba 20 heures? Parce que man xamoon naa ni am na ku leen wax tegtal yi bu leen waaj a jiitu ci stade bi. Xamoon naa ki leen wax ni leen seen cumikaay teg leen ko fii. Te ñun on les njëkk a ñëw, arrangé wuñu woon teg suñu cumikaay foofu ñu ko teg, ñoom arrangé wuñu. Tu as compris? Mais fallait jouer dans leur tête. Ñoom 9 heures ñu ñëw, Gris Bordeaux 9 heures ba 22 heures, 21 heures, fooy daane waa ji.
Alioune Sarr mos ko wax, président Alioune Sarr waxoon na ko.
Waaw.
Mais xel nanguwul loolu.
Xel nanguwul.
Xel nanguwul Gris Bordeaux heure bu mu ñëw ci làmb ji, nit normal mënul attan na loolu.
Xam nga yow, La veille du combat Tapha Tine, def nañ benn live bu baax, mais même yow mi ma doon defal live bi sax, je sais que dans ta tête tu disais que ni ah ça waay moo dal xel rek quoi. Man la y a une coalition derrière de machin chien. Seen affaire. Dugg nañ fépp et après boo ñëwee ci combat bi da ngay gis la réalité, gis ni ñii def nañ coalition bu mag. Ay promoteurs ñi seen kër lañ tëdd, ñëwuñu, fay nañ xaalis sëriñ, def nañ lu nekk, saraxe nañ, teew nañ tegtal di coordonné ak ñeneen ñu ne ci biir.
Mais loolu yëpp noo ko yëgee?
Mais man ñun ay ancien bandit lañ, géej waay lañ juddoo gaynde, xam nga, ñëw def ay affaire. Ñun toog nañ dégg benn membre ci CNG bi di wax naan Tapha Tine départ na, mi ngi noonu génn këram, préparé leen, mi ngi yegg si léegi. Un membre influent du CNG. Ñu koy dégg ñun, c'est pas grave. Nous dañ bi jour Balla Gaye Tapha Tine, stratégie ak muus moo tax amuñu problème. Mais man je sais que je faisais partie des cibles qui devaient pas regarder le combat. Yëg naa ko, xam naa ko.
Dañ la regarder mooy lan? Ci wàllum yoon dañ la waroon interpeller.
Non, bu ma ñëwee ci stade bi naa def un moyen dégâts, ñu jël ma teg ma fële ni ma kaay toog fii, waroo ko def. Je sais, xam naa ñi ci joxe xaalis, xam naa ñi ci def ay affaire, mais yooyu yëpp ça passe. Ñooñu ñun suñu ay élèves lañ ci làmb. Ñooñu promoteur yooyu doon def loolu ak seen coalition boobu, ce sont nos élèves dans la lutte.
Est-ce que jàppoo ni loolu lu normal la? Ndax jàppoo ni loolu lu normal la? Parce que peut-être bu dee ay promoteur bawal bawal la.
C'est de la bonne guerre. C'est de la bonne guerre.
Waaw, c'est normal ñu def ko pour soutenir seen mbër.
Ñoom suñu ay Booy lañ te ñoom nangu wuñ ko. Dañ leen doon jàngal ni leen faites ce que vous voulez, indi leen mbër bi gën a rëy, yéen a ëpp doole, yéen a entraîné, yéen a def lépp. Mais aujourd'hui man la veille nee naa la la victoire est dans la poche et c'était dans la poche, on ne badinait même pas. Mais ñoom malheureusement que comprendre ñu, dépensé nañ xaalis bu dul jeex te ñun lañ doon ñaanal, xaalis yi ñu doon jox yëpp ñun lañ doon saraxeel.
Déet waay. Ah ilaha.
Ñoom xaalis yi ñu doon def ñun lañ ci doon saraxeel. Kër yi ñu dugg yëpp dañuy dugg, bu ñu ñëwee mën naa la won fi des vidéos ay promoteurs yoo xam ne dañu leen fekk ci ay kër sëriñ ñuy wax ba geex, ñu génn ak seen oto ñu filmer, les vidéos sont là.
Loolu moom c'est pas la première fois mu moom loolu mu koy dal. Parce que am na combat bu fi amoon Balla Gaye. Moo ko contre kan la? Contre Modou Lo. Ñu war a def face à face monument de la Renaissance, Aziz Ndiaye taal téléphone am wan ma benn gëléem, xaw ma benn nag bu ñu rey ci géej gi.
Ah bien sûr.
Wan ma beneen vidéo boo xamante ne Modou Lo mi ngi biir Tivaouane.
Modou Lo Balla Gaye bi ñuy wax def face à face, ñu ni Modou Lo ñëwagul, dafa war a demoon wàcc Gambie ba bi muy wàccee Jo dëkk Jo, j'ai les vidéos.
Coach.
Jo coach Gandiaye.
Mais loolu ci staff mbër bi nga koy jëlee wala da ngay yor say yoo xam ne dañu wër rek?
Lamb Ñun bu ñu bëggee lamb dañuy lamb, bu ñu kafee nag dañuy kaf. Suñu bëggee lamb, Tapha Tine Balla Gaye bi, c'était une correction pas pour Tapha Tine, mais dafa amoon ay gars groupe boo xam ni nous on nous a eu le combat Balla Gaye Boy Niang, dañ ñu am et on n'a jamais pensé que ces gens-là sont contre nous. On a accepté, mais dañ leen waxoon ni c'est une partie remise, c'est pas grave, on va revenir. Et c'est des gens yoo xam ni on les connaît et ils nous connaissent. Ñoom ils nous disaient qu'il était avec nous. Ndakate après on a compris.
Doy na waar trop.
Mais nag moo taxoon ñooñu combat bi suñu diggante ak Tapha Tine lu rafet la, moom suñu waay la, mais ñun amuñu woon combat ak Tapha Tine. Ñenn ci ay gaayam lañ amuloon combat, ay boy yoo xam ni fallait les corriger, xamal leen ay boy lañ, affaire bi du fi ñu ko teg de.
Mais affaire yi dafa mel lépp ci Tapha Tine la wàcc de, partie droite partie gauche bi xaw ma droite ban moo ci doxul sax.
Waaw, parce que ñoom Ñoom dañu jëloon affaire bi def ko. Am na ñoo xam dañu kontaan bi ñu yëgee ni Balla Gaye mi ngi suñu kër di ngemb, fa la fanaan, fa lay ngemboo. Ñu ni wéy, day tax sax gàcce bi gën a rëy, ñii dinañ xam ni nangam nangam. Man leen: vous pensez que nous, on va prendre ce risque, prendre Balla Gaye, il dort chez nous, préparé chez nous pour une première fois, ngeen ñëw ngeen daan ñu? Oh mon ami, on va voir. Te fi ñu ko tegoon mooy Balla Gaye dafa entraîné ba pare, ñun ñu xam ni pare na, te ñoom dañu foogoon ni munul pare. Xam nga Balla Gaye, li ma la wax léegi, challenger la. Bi muy bëreeg Modou Lo tam, loolu moo naxoon Modou Lo. Man dama jot Modou Lo 3 jours avant le combat, mu nekk ak Biram ñi ngi mun ma sa waaju du ma bëreeg moom, dama koy dóor bu mu tëddal boppam. Ma ne ko: booy, am nga combat de. Boobu Moussa Fall mi ngi nekkoon Waterfront lañ ko dalaloon. Moussa Fall bi mi ngi nekk ci kaw, man maa ngi toog ci balcon bi di wax téléphone. Modou Lo, ma jot ko, mu ne ma sa waaju du ma bëreeg moom, dama ko man ko: attention de Modou, Balla Gaye bi nga jël avance am ak bi ngay bëreel du benn de. Ñoom aussi waa kër Tapha Tine, Balla Gaye bi ñu jël avance am ak bi ñu bëreel du benn. Nga Balla Gaye mën nga jël avance am ci benn état, nga ni kii mënu fi pare, fekk daf lay tromper. Balla Gaye dafa pare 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 ba weesu pare. Gars yi dañ yaakaar ni il ne faisait pas de contact. Balla Gaye faisait des contacts avec des lutteurs gréco-romains. Prise bi mu daan Tapha Tine, mun naa la génneel même vidéo textuellement ni mu ko répété ak benn koo xam ni c'est un lutteur de gréco-romaine, def ko ay yooni yoon.
Lii moo tax ma dégg waa Pikine naan ñun piège bi duñ ci daanu, piège bi ñu bëgg a tegal Eumeu Sène, parce que lii dafa mel ni gars yi duñu gaaw a nangu jëlaat avance Albourakh contre Balla Gaye ah.
Non, du question boobu. Gis nga Balla Gaye su paree te bëgg combat bi, du neex a daan. Ba pare mooy li ma la wax noonu, ces petits gars là, ñoom dañ ko teg fi ñu ko tegoon du woon foofu.
Ci mystique lañ ko tegoon quoi.
Ñoom dañ ko tegoon ci mystique, yaakaar ni mën nañ tukkal jamono. Man leen def leen ndànk, seen coalition boobu suba ngeen di jommi. Waaw, les adversaires de Balla Gaye et les adversaires de Aziz, ñoom loolu mooy seen life. Ñoom daan Balla Gaye sax du woon loolu. Man ñoom seen principal problème mooy c'était moi. Def nañ coalition pour Balla Gaye bañ a am combat, jàllul. Def nañ coalition pour bloquer Balla Gaye, jàllul. Balla Gaye am na combat léegi, nañ ko duma daan.
Kon loolu moo tax léeg-léeg ngay am yenn réaction yu tàng yi comme Balla Gaye Modou Lo ba bu combat ba jeexee, genre réaction yi looloo koy
dafay am. Yow xam nga li xewoon ci Balla Gaye Modou Lo avant le combat, ya fi dafa métti woon quoi. Xam nga boobu on avait organisé le combat. Vraiment léegi suma gaañ la sax, bëgguma dugg dans les détails. Luc Nicolaï jël waa écurie Rock Énergie yëpp, yóbbu leen ci benn hôtel, def benn point de presse, wax ni Modou Lo amul combat, di rayante ci combat bi quoi, pour yàq combat Balla Gaye Modou Lo. Suma gaañ la nag Luc, bëgguma duggaat ci détails yi sax quoi.
Saltige kii ñëwee, gars yi nu mu tuddati?
Kankurang yi.
Après kankurang yi, après mu dem këram jël ay paa ñu seen bëri xonk, ñuy ne foofu di wax quoi. Après je me suis dit: mais kii lan la yaakaar? Des fois nit dina méttil comme man ni may méttilee combat Balla Gaye. Je sais que Balla Gaye combat bi bu méttee man maay tax, ndax am na ñoo xam ne moom sama gàcce rek jaral na leen lu nekk, mais sama ndam tam noonu la ma jaral lu nekk ñoom, te duñ ci bàyyi xel. Mun naay kaf ak yow, fekk daan la rek laa bëgg ci kaf. Ñoom des fois gàcce Balla Gaye garaawul, mais sama gàcce daf leen jaral seen àdduna. Mais amul problème, damay comprendre ni c'est normal. Mais léeg-léeg nit dina méttil combat nit. Combat Tapha Tine bi du Tapha Tine moo ko méttil, dafa am ñeneen ñu muy àndal ñoo xam ni rendre wuñ ko service, ak ñeneen ñu bootu woon ci ginnaaw ñoo xam ne rendre wuñ ko service. Défaite bi Tapha Tine moomu ko, ñooñ ñoo ko moom, te xam nañ seen bopp.
Junj doy na borom xel, Lamine.
Maa bokkul ak ñenn ñi nga xamante ne jege nañu Tapha Tine ba pare am ak.
Non, Tapha Tine amul benn mbokkam bu ko jaay. Man aw ma benn mbokk Tapha Tine bu may yebu ma leen sax ba leen woo naan leen Tapha Tine na daanoog na lii. Non, mais ay ñeneen ñoo xam ne nii dañu yor seen xaalis di dugg fu nekk, def coalition lu ñu xam, yaakaar ni mën na rey Balla Gaye, ñu ci xëy di ci gont. Waaye ku ci moytuwul loolu di nga tëgg mbër sax mu blessé, du bëri si.
Tapha ngi fayeeku.
Tapha, bien sûr, Tapha de moom li mu war a am lépp mi ngi koy am. Seen weer bi dee na, xam naa léegi salaire bi dugg.
Lan mooy rêve Aziz ci Balla Gaye de combat rêve, combat bi nga xamante ne xam naa mooy nekk sama dernière question, combat bi nga xamante ne bu ko Balla Gaye bëree, contre quel lutteur moom ngay rêvé mu bëree?
Balla Gaye moom bëri na ak mbër yëpp. Ñi bëreegul ak Balla Gaye ñoo war a bëgg bëreeg moom. Mais rêve man, sama rêve mooy làmb dox, ce n'est plus Balla Gaye. Moi je gis nga. Billahi, Des fois sax nit duñu comprendre. Balla Gaye, dama am ak moom relation yoo xam ni ça dépasse la lutte. Balla Gaye suma xarit la, en dehors que mu nekkati sama mbër. C'est mon ami. Suma xarit la Balla Gaye. Suma gaayen la, suma rakk la, suma xarit la. Damay waxtaan ak moom, mën nañ bañ waxtaan sax làmb quoi. Wallahi, li ñuy waxtaan làmb bariwul. Balla Gaye, saa bu ma woowee, problème mu nit la may wax. Diw dafa war a am combat. Balla Gaye day plaider ay mbër pour ñu am combat fii. Combat Youssou Ndour ak kan la ñoo taxaw, doomu dàngu. Dama dem ba mujj ni ko: "Yow, Youssou Ndour mooy sa mbër wala doomu dàngu?" Il insistait pour doomu dàngu am combat. Man ko: "Mais doomu dàngu, Youssou Ndour, combat bu metti la." Mun ma: "Non, foog ñu bëree, nañ am, foog mu am combat." Ak yeneen mbër yu bokkul écurie. Chaque jour mu woo ma benn mbër bu bokk écurie nii, il insiste pour Ndigal ak Gàkku de am combat.